Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne mandataire Ousmane Sonko bii di Ayib Daffé daal dina koy partagé ci page Facebook am. Ne na nag jamono ji ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko demoon na seeti ju ko nag foofu ca maison direction bu maison d'arrêt bu correction bu Cap Manuel. Waaye nag nam ko fekkee daal xelam dal na, ndax kii di Ousmane Sonko naam tëj biñ ko tëj sax nekk na façon arbitraire, waaye nag ma nga ànd ak duññiteem ak courage am. Ne na nag ma ngay nuyu Sénégalais yi, rawatina képp koo xamante ne rek ab patriote nga, xeex bu am solo bi nga xamante ne rek xeex nga ko ñeel parrainage yi. Ba tey rek moom Ayib Daffé la mu daal di xam ne kii di Ousmane Sonko nag xam na ne mbir mi lépp politique rek moo ko daal di laal, waaye nag boobule combat nag tey la gën a pare rek pour mëne ko, ndax nag yaakaar na rek mën nañoo war a mën a am ndam nag ci élection présidentielle yi dën ma ci atum 2024. Waral nag mu ànd ak xel mu dal lool. Nee na nag ma ngi gërëm bu baax militants yi, di leen wax nag ñu daal di gën a bàyyi seen xel rek ci 2024, ndax nag mbooloo mooy doole, di kaddu kii di Ayib Daffé. Nee na nag kii di Ousmane Sonko moo ko lancé boobule message. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info.